Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak mboolem mbokki téléspectatrices yi, ñëwaat nañ ci jataay bu xam-xam bu am solo bi nga xam ni saa su ngeen déggee suñu kàddu, gis suñu jëmm, xam ni ñëw nañ ànd ak boroom xam-xam boo xam ne ni njariñ képp la làmboo. Tey nag ñu ngi ci Parcelles Assainies, fas yéenee dalal Serigne Djily Abdoul Khadre Ba mi nga xam ni moom mi ngi nekk ci Parcelles Assainies, ci booru cinéma bi. Boo ñëwee ba ci cinéma bi rek, boo ko weesoo, incha Allah, ay adresse am mi ngi noonu affiché ci barre écran bi ngeen janool, da ngeen mën a jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. Du ma guddal. Kan mooy Serigne Djily? Lu sëñ Djily xam, lu sëñ Djily mën a jariñ jaam Yàlla yi, ci biir waxtaan wi lay doon. Gannaaw bu ñu bàyyee mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan. Sëñ Djily, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoo mbokki téléspectateur.
Ñu ngi lay fay. Comme ni nga ko waxee, sëñ Moussa, ñu ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu ak fu mu ñu mën a seetaan ci àdduna bi. Di ñaan suñ borom mu dimbali ñu, kattanal ñu bañ temps bi ñuy def pour seetaan ñu mu bañ a nekk temps boo xam ne temps bu naax saa lay doon, waaye mu doon temps boo xam ne dañ ciy jële njariñ ak ubbiku ak dégg ci loo xam ne xañ na mosuñu koo dégg fenn.
Dëgg la. Jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadre Ba ci nuyoo bu tënku bu am solo boobu. Kon mbokk yi, kooku mooy Serigne Djily. Waaye nag Serigne Djily, fi may njëkk a dugg ak moom, day yëngu ci lenn li nga xamante ni mooy mbindum téere, ci wàllu rasaar, ci wàllu firi gént, ci wàllu jàngale li nga xamante ni nii mooy naka la ñuy firee gént. Yooyu yëpp Serigne Djily da ciy bind ay téere yu am solo. Kon sëñ Djily, dama bëgg ñu ñëw ci wàllu gént ak téere yi gént yi.
Waa, xam nga gént moom Yàlla da ko mooñaale ak doomu aadama. Li sëñ Mbay Jaxate di wax, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Nelaw yi néewal ko, néewul sax nga far ko ba nag. Yàlla ko bind ci yow, faaw ngay nelawit. Léegi nag ci biir nelaw yooyu suñ boroom nag am na lu mu ci def. Muy gént. Muy mbir mu doy waar. Ñu bari nag dañ koy réere, waaye fi mu ne xamoo gént ne ci ulumu sharia yi la bokk, ci xam-xam yi nga xam dañ ko war a jàng ci jàngale ci diine.
Comme ni ñuy jàngee fiqh ak
ñuy jàng fiq ak tawhid ci la bokk. Moom gént lu ñu war a jàng la, di ko xamle. Ndax dafa bokk ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu tawatee, muy tawati nga xam ne fa la jaare génn àddina, bi Seydina Abu Bakar jiitee mbooloo mi ci boppam dafa ñëw na leen: lam yabqa illa al mubasharat, zahabati nubuwa, lam yabqa illa al mubasharat. Mel ni ñu ne ko lan mooy al mubasharat? Mu ne ruya saaliha yaraahu al muslim aw tura la. Maanaam xam-xamu nubuwa jeex na, léegi li fi des mooy al mubasharat. Ñu ne ko lan mooy al mubasharat? Muy gént. Mu ne leen gént gu am njariñ. Gént gu am njariñ nag, mu ne jullit bi dana ko gént wala moroomam géntal ko ko. Kon foofu junj la ci xam-xam boobu. Te laata mu fi bàyyi ko daana def waxtu bu jullaa fajar. Li ma lay wax yépp ay xadis yu wér la. Dina laaj saxaaba yi: ana ko gént ci yéen dara? Daana toog ay saxaaba ñëw di ko laaj gént, mu leen koy firil, di leen jàngal ni ñuy firee gént. Seydina Abu Bakar daan firi gént ci kanamam ñuy dégg. Am na benn xisa boo xam ne dafa am seen soxna su mas a ñëw fekk yonent bi toog ay saxaabaam. Mu ne ko: yonent bi, dama lay laaj, damaa gént biig sama kër màbb. Mu ne ko: an sa borom kër? Mu ne ko: ah, nekku fi de, dafa tukki. Mu ne ko: balaa yàgg dina ñibbisi. Ñu toog ay fan, jëkkëram ñibbisi. Mu dem ba jëmmi jamono géntaat gént gu mel noonu, ñëwati ci fekk boobu yonent bi làqu na, Seydina Abu Bakar ne fi. Mu ñëw ne Seydina Abu Bakar: man kat dama am gént gu ma géntoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi loon ma ko, ma teg ci sama bat. Léegi nag nekku fi, yow yaa fi nekk. Mu ne ko: loo gént? Mu ne ko: dama gént sama kër màbb. Mu ne ko: an sa borom kër? Mu ne ko: mi ngi fi. Mu ne ko: balaa yàgg dina faatu. Kon xam nga gént lu mbir mu doy waar la. Xoolal ñaar yooyu ni mu ko firee.
Te ñaar yëpp
ñaar yëpp ñoo bokk ñu gént te bokkuñu ñu firin. Kon gént xam-xam bu ñu war a jàng la. Kon muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la, moo tax ma ci yëngu nag. Yàlla def yi nga xam ne jot naa ci dajale.
Gént nag du loo xam ne dañ koy maîtriser wala nga xam ne da ngay xam lépp. Doo mën a suta xam lépp, ndax mbirum baatin la. Baatin nag ku nekk dafa am foo ca yem. Waaye ginnaaw am na lu ma ci daj jot a dajale ci ay mag ak yoo xam ne maa ko gëstul sama bopp, ma def ko tënk ko ci téere, ay téere. Jot naa ci bind ñaari téere muy tegtal yu mat a jàpp ci gént. Am na un, am na numéro deux bi. Numéro un bi moo nekk nii. Bii fi ne bi ma ko bindee def na 10 at. Yàlla def na ñu bari ñu ngi ciy jariñu. Xañ na nag siiwagul Dakar, waaye Touba moom ñu bari xam nañ ko fa. Muy tënk yoo xam ne di ëpp ñun ci li ñuy gént muy géntu misaal, ndax gént dafa bari ay martab, ay maratib. Muy géntu misaal moom laa ci tënk. Ñaareel nit lu mu ci gént rek boo ko xoolee Yàlla mën naa def nga fekk ko ci. Ak yeneen fànn yu bari. Nga xam ne maa ngi ci bind loolu nag, lu mu ci jublu mooy jariñ doomu aadama yi ak gindi leen doonte awma solo. Ndax li Alxuraan wax: wa amma ma yanfau nnaasi fa yamkusu fil ard. Lépp loo xam ne dafay war a jariñ doomu aadama yi rek, loolu dañ ko war a bàyyi ci kaw suuf.
Dëgg la, jërëjëf. Kon sëñ Jili, téere bi ndax beraluñ ko ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu lasraar kese, wala ku ko yittewoo rek te am ci aajo mën na ñëw jokkoo ak yow, bu wootee ci numéro yi danañ ci mën a am?
Waaw, ku mënta xam firi gént, pour nga ñaanal nit xam ko sa tolluwaay dëgg-dëgg dana jafe. Parce que mën nañ ne mooy base lasraar.
Dëgg la.
Moom mooy base bi.
Dëgg la. Téere yi jafewul?
Déedéet, téere Yàlla def na jàppandi na. Jàppandi na lool. Jàppandi na lool ku ko bëgg. Xëy na ñi ngi xool barab buñ ko mën a weccee fii. Waaye Tuubaa moom bari na fuñ koy weccee.
Dëgg la. Waaye sëñ Jili, seet di lu am solo. Ñu gis tamit bind nga ci téere ak li nga xam ne da nga koo traduire ci français ngir ñi nga xam ne sama borom dogal na jànguñu alquran, mënuñoo bind, mënuñoo liir li nga xam ne mooy mbindum arab, te jàng nañ nasaraan, war cee mën a am ñoom it ak njariñ. Liggéey boobu ndax jàppandi yomb na wala yombut? Bi ci des, téereb seet bi, sëñ Jili, dafa doon loo xam ni ñi yëngu ci wàll wi sax ñoom it war daa mel ni war nañ cee mën a taxaw jëfandikoo waat ko.
Waaw, téere seet bi moom suñ borom da ci def kiimaan. Dama ko bind ba noppi, man mi sax dama ciy seet lu bari, ci laa koy seete. Waaw, suñ borom da ciy def kiimaan ba bari na ci sëriñ soo xam ne ci li ñuy yëngu, ci li ñuy seete, ñoo xam ne fu ne lañ mooy woowee. Wax dëgg Yàlla di ko rafetlu, ak it Yàlla def wér gi mu wér. Waxuma la jëmmi seet gi, waaye njariñ yi ma ci def rek dafa am solo lool, wàllu tegtal yi ak wàllu sarax yi. Waaw, seet nag buñ koy wax ñaan yonent bi dafa araamal seet, yonent bi dafa araamal seet. Waaw, yonent bi la ngay jëfandikoo pour xam loolu la ñuy xool ba xam dagan na ci diine wala daganul ci diine. Waaw, te lépp lu may def nii ma bindee xam-xam yi ci lasaraan, noonu laa ko mën a bindee ci sharia, ndax sharia laa njëkk a jàng ba am ci yóbbal. Sama xam-xam yi may jëfandikoo yépp ci seet adad la. Alxuraan moo wax ne wa ahsayna kulla shay'in adada. Lépp suñu borom daf ko peeg ci adat, ci lim. Ba ci doomu aadama dafa am bis bi muy juddu ak bis bi muy génn àdduna, suñu borom da koo lim. Ci biir lim yooyu, loo bëgg a xam ci àdduna ci ulumul kawn mën nga koo xam ci lim. Waaw, muy moo xam seetu kurus bi la, moo xam seetu ramli bi la, moo xam seetu ramli bi ba ci li ñuy tudde, bu dee seetu ramli bi muy gisaane doom boobu ngay dégg ñu koy wax ségal, kooku ci nuqta la bàyyi ko, muy nuqtatul fardaniya. Mooy doom bi ñuy tudde ségal, mooy ndeyi gisaane yi ci li ñuy génne 10 doom yi gisa 16 doom yi yëpp ci lañ koy génne. Moom it def naa ci téere boo xam ne partie numéro 1 bi génn na ba léegi, nit ñaa ngi may soññ nag partie numéro 2 bi, waaye incha Allah xam naa dana, ndax bind dafa nekk lu jafe, ndax day laaj temps bu bari. Waaye am naa yéene def xaaju ñaareel bi, ndax wax dëgg Yàlla moom it bari nañu ko soxla te duñ gis ku leen koy jàngal. Ndax man damaa seetlu ñu bari dañoo xaw a nay ci xam-xamu nasaraan bi, wala boog buñ ciy joxe duñ ci joxe lu baax.
Dëgg la.
Waaw, man nag lépp loo xam ne maa ngi koy génne di ko def, nit ñi dañ ciy jariñu.
Dëgg la. Kon mbokk yi, chaîne bi ngeen doon xaar yegsi na, Serigne Djily TV, di chaîne bi leen Serigne Djily Abdou Khadre Ba amal, fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo aju ci wàllu jàngale lépp lu aju ci ilmul asraar, te mooy sirru yeeg secret yi, jàngale lépp lu jëm ci xam-xamu gisaane, jàngale it lu aju ci wàllu seet, wàllu firi gént dana ci am, ak ay émission yu am solo ci jàngale lépp lu jëm ci mbirum gàncax. Yow mi bëgg a xam sa diine, wéyal di abonné ci seen bii nga xam ne mooy Serigne Djily TV ngir nga mën a am mbooleem xeetu xam-xam yu am solo, rawatina njariñ yi Serigne Djily di baaxe askan wi, te muy ay sirru yu am solo. Bokk na ci sirrul basmala, turu Yàlla yi, nu ñuy jàngee adat, nooy daggee xaatim, Noo koy solee. Yow mi bëgg a xam sa fardo ay ni sa faratay jëmm, muy sa mbirum diine, nga xam ne suñu borom yow rek la ko gàll ci sa kaw, gaawal abonné ci seen bii Sëriñ Jili jàngal la sa diine. Rawatina yow mi nga xam ni dem daara dala weesu, amoo jotu jàngi, aboneel ci seen bi di jot mboolem vidéo yi Sëriñ Jili di tàbbal ngir nga mën a xam sa diine, nooy jullee, nooy jàppee, nooy setee, boo juumee ci julli, lu ci sariya wax, fii nga koy xamee ci Sëriñ Jili TV. Mani xéewal gi ñu doon xaar mi ngi nii, tawféex gi ñu doon xaar mi ngi nii, nooflaay gi ñu doon xaar mi ngi nii, waaye leer gi ñu doon xaar mu gindi ñu mooy Sëriñ Jili TV mi ñuy xamal suñu diine. Wéy leen di abonné ngir ngeen di jot mbooleem vidéo yi.